Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Xam nga ne démb la woon alxames, tey la àjjuma. Waaw, démb moom moo nekkoon pet bi nga xam ne mooy feetu mbëggeel bi nga xam ne tubaab yi fexe na ba dugal ko suñu calendrier. Waaye ñun mbëggeel duñu ko feete, dañu koy dundoo, ndax amuluñu ko bés, dañ ko amale ay bés. Ndax xam nga ne ki nga bëgg nga bëgg ko, soo leen bëggantee doo leen nëbbante dara. Léegi li ma bëgg a seede ci sama soxna si, damay dégg ñuy faral di wax Bourguédé Alwaar naan lam tooro, waaye kuy lam tooro boo ñëwee ci lam tooro bi dellu ndax taal la sant. Damay wax tuuti ci moom rek balaa moom muy jël ay kàddu jëmale ko ci man. Maa ngi leen di xamal ñaar. Képp kuy wax ak Idrissa Seck yaakaar ne dégguma Haalpulaar, yaa ngi nax sa bopp. Guney Kajoor laa, guney Kajoor laa, waaye dama dem ba Fuuta tànn fa. Te kii bi may bëgganteeg moom yàlla rek a tax may wax. Ku baax a ngi nii, jigéen gu mun a muñ a ngi nii, jigéenu Haalpulaar ngi nii, di sëtu Omar Fuuti wu Taal. Ni ngeen koy gis nii, jàng na alxuraan ba wàcc. Jigéen joo xam ne mën nay joo jiite ay jigéen. Bu ñu waxoon ne tey imaam dagan na ci jigéen pour mu jiite, dama ne man mooy doon sama imaam ci jigéen. Jigéen ju am kersa, jigéen ju am kersa, koo xam ne tànkam oyoful, du ay tama koy yëkkati de, gaawul ci fecc te du ko fecc. Dama ko yar ci li nga xam ne moom la ñuy dund, ndax moom ay tamak ay mbaras yooyu taxu koo jóg. Amul lu koy feccloo lu dul dégg alxuraan kontaan, dégg ay xasaay daa dee bég. Du jigéen joo xam ne day fecc tama, feccul sabar, newul mbaras, faatu géwél safu ko, amul leneen loo xam ne moo ko saf ci ay musique lu dul jaamu yàlla, tëdd nelaw. Loolu laa ko xamal. Mu ngi nii nag, bokkul ak ñi nga xam ne dañuy taxaw bu ñu déggee ñu ne mbaras rek ñu mbarasati ko. Moom bokkul ci xeet googu. Ndey Penda ngi nii, borom kersa gi. Jërëjëf, jërëjëf, ngeen may ko tuutu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Ndeysaan.
Nuyu naa leen, kontaan ci seen teewaay.
Ndeysaan.
Ah, di leen wax ne leen kontaan naa trop ci seen teewaay bi.
Jërëjëf, waaw.
Ah, kii di sama borom kër, di Idrissa Seck.
Ndeysaan. Waaw.
Ñëpp xam ko ci diine ak lislaam. Mu nekk nag góor gu am yërmande. Bi ma jëlee sama kër ndey ak sama kër baay ba léegi de jooyu ma.
Ndeysaan.
Ndax am na yërmande ci jigéen, am na yërmande ci njabootam, am yërmande ci bépp doomu aadama nag.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Ma leen di ñaan yéen jigéen ñi, du man rek de, waaye ñun ñoo ko bokk.
Waaw.
Ngeen jàppale ko, voteel ko, te xam ne ku yërëm jigéen la, ku yërëm askanam la.
Ma ne man tey duma ko defal loo xam ne defaluma ko ba pare, waaye dinaa ko tagg tey ngeen xam ne man bés bu ma nekkee président réew mi ab jigéen du fi jooy. Ndey Penda, Ndey Penda, sa taxawaay mu ni mel na garab gu ñu saxal tiim ab ker ba ku dox ba sonn keroo ci kaw ker ga. Ndey Penda, yaa tal, yaa taalay, yaa ma tal, tal réew mi, tal samay mbokk. Ba ma la gisee la sama xol xam ne ku la tànn ci taalee ni am lu la tal. Ndey Penda, Ndey Penda, yaay lam tooro bur gédde alwaar surtout Omar Fuuti wu Taal. Ndey Penda, yoo mbarasoo ba say tànk dem. Ndey Penda, yoo yëkkatoo say loxo ba say poqotaan di poqi. Ndey Penda, amul artiste bu la mun a feccloo ndax gëmoo loolu. Li nga gëm mooy sëy sa sëy ba mu mot sëkk. Ndey Penda, nekkoo di ŋàppee ko ci kaw nit ñi ci biir ci ngi.
Ndey Penda yaa yiw, yaa dal, yaa ànd ak tal, yaa ma tal, yaa ma tale, yaa ma taal. Ndey Penda seeni iji ku ko am jël, ku la ñàkkit oti la yaay Ndey Penda.